Coucou les amis, la nouvelle vidéo tey dama leen wan sama réaction ci dernier cypher rap wolof moo raw bi. Génneel leen clash yi nga xam ne jot naa ko ci seetlu. Ok les gars, ñu dem. Emza Young Boss clash na presque rappeur yu bëri bëri, ku ci mel ni Cap Lëndëm, Authentique Zeus, One Lyrical, Samba Peuzzi, Karbala, Karabalik Bit sax da ko boole ci clash yi. Dope Master bi nga xam ne mu ngi bokk ci cypher bi, boole na ko ci clash yi. Gars, ñu dem xool lu sowaay def foofu noonu.
Gel damay rap su foo nekkoon bi may trimé mental wow dëgër baaw bab doy futilité tax ma déprimé ub sa bopp ni kap lëndëm gën la sës gën la authentique am yo gat yo sës damay teg lu dóob dem uti master lu sa yoon si lamp ñuy siis yokk Allah sa tur di ko mbubo te di yee fitna kar ba ko yeb. J'ai pas de moodou mais je sors du lot tuddee sa bopp vitrine wante doo gat man la l'éducateur ye maa dikkaat mu lu ñor di nekk fii si lañ fanaan man la seen kolo tonton di ndaga xëcc seen këccoo violon di guitare doo gis ku mën a fen borom karabalik nekku karabalalik gisoo karabalalik yaa ngi sëg dig solide maa ngi prolique foog seen politique di amee lante ay prolique doo fi tous mukk même boo nekkoon mbër dàkk le punchline foofu te dum si fuuy bul ma tudd fi nga dem martatu tër bi moo la motee la ñëpp xam ne amoo kuy foog.
Braking aussi mu ngi clash waa Akatsuki, fas yéene fa baxal wii xuur.
Foo ma compter samay bant mi ngi tox comme toujours dolli rappeur si cin baxal wii xuur but war nga dolli concentration oui pour boy dañu sakkan bara wii.
Voilà les gars, Dope Master mu ngi clash waa Akatsuki SN.
Booy ñun ngeen bëggoon faj mujjee wér mel ni lucide man bu rey joint mi fi nga ni nga bul sax laaj fu ñu koy def dugal ci man rek perte sa virginité. Ey du ma daanu comme xaru tàpp sànni pic rek ma teg ko pointé flow Christian di yoo di yoo da ngay taaxuraan da ngay dabe mel ni kaw kaw bu cëpp réew taax indi naa la mauvaise nouvelle tëf naa sa gel daf ma tex ne daf ma fa ma sotti si ñeex tiji buntu kenn du ma nee saral ma bañ da nga ma bëgg téye toppal rang bi te nga dagg ticket foog yàgg sa équipe type jarul métti méttul ndax ay plan ngeen trip coup franc seen xuur yi lañ dëjël 6 9 rek ngeen muuma seen gat yi lañ looke paaw.
Ok les gars, c'était ça la vidéo. Maa leen di remercier ci seetaan bi ngeen ko seetaan, di leen ñaan ngeen abonné si vous êtes nouveau sur ma chaîne. Bu leen fàtte ngeen partager gars yi. Ok gars yi, à la prochaine.